Mbokk yi, ak Digital Store indi tina gamme smartphone ak tablette Android yu bees tax dëgër këcc, di ay téléphone yoo xamante ni entreprise bii di Crosscall daf leen defar ba noppi, garanti leen 5 at ak batterie yu dëgër yu nangoo yàgg lool te wér. Jënd leen gaaw seen gamme téléphone M5 wala X5 wala T5 wala S4, 5 at lañ leen garanti. Looloo ngi doog am nag ci téléphone mobile. Entreprise bii di Crosscall, ñu ràññeeku ci liggéeyum télécom, moo def li ni mel. M5, X5, T5 ak S4 di ay téléphone yu bees, ndox du leen yàq, choc du leen yàq, dara du leen yàq. Mën ngeen a dem ak moom fu leen neex, moo xam bureau la wala géej wala sax ngay sàmmi wala ngay dem tool wala ngay sport wala ngay liggéey ci chantier, dara du leen yàq. Daw leen gaaw ci sunu boutique showroom bi nekk ci avenue Bourguiba wala ngeen woote ci numéro bi 33 825 73 00 wala Soumbédioune sur la corniche ci numéro bi 33 823 77 87.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci aljuma ji, yem ak 22 fan ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës xibaar yaa ay avocat wu ndem si Yàlla François Mancabou xamle ci ba ñu doon amal autopsie ga ci néewu seen client gi. Danañu leen xamal lu bees la juddu ci génnu àddina taximan ba doon joteeg benn agent marketing foofu ci avenue Bourguiba. Ndogal la yoon jël ci mbirum ñaari élèves ya doon tricher ci bac bi, daañu leen ko xamal ci digg xibaar yi. Leeral ya maire Babacar Diop andi ci la ñu doon ko waxal ne dafa dem Benno Bokk Yaakaar, danañu leen ko faram fàcceel. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Meeru Thiès gile di Babacar Diop dañu ko boole woon ci benn affiche, moom ak njiitu réew mi Macky Sall, doon wax ni dafa dem Benno Bokk Yaakaar. Lu ni mel nag doon lu ko merloo ba ko sunu naataango yu L'Observateur woowee, da leen xamal ni la ñu ko woo rek di ko laaj ndax xibaar wi dëgg la am déet. Moom saaga la ko jàppee. La mu leen sa tegal den rek jox na leen cër lool, waaye bu ñu ko xamul ba léegi dootuñu ko xam. Bu ko kenn laajati ci loolu, donte d'accordul ak nawleem yooyu. Babacar Diop ma nga ca kuréelu Yewwi Askan Wi ba ndëgëni. Jël na itam ndogalu retiré plainte ga mu dugaloon gannaaw ba ñu ko agressé woon. Nee na nag dafa jotub délégation bu Parti de l'Unité et du Rassemblement bu Serigne Moustapha Sy, délégation bu Imam Malick Mbaye jiite, Pape Serigne Ndiaye ak maire docteur Mamadou jiite, waaye itam délégation wu Thiès ga doyen Oumar Ba bu Yoonu Askan Wi ak bu FRAPP jiite. Mu daal di jël lépp rek fas yéene koo teg ci suuf. 5 atu kaso moo di daan nga ñu teg Moustapha Ndiaye mi di ab carreleur toll ci 30 at. La ñu di ko toppee yemoo coup et blessure volontaire ci ab gune gu amagul 15 at ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Ba ñu ko taxawalee ca baaru tribunal de grande instance su Diourbel, Moustapha Ndiaye dafa dëggal ni moo dóor doomam bii di Baye Saliou Ndiaye am 4 at dong. Kuur la ko yenn juróomi yoon, ñett ya ci dënn, ñaar ya ci bopp. Mu ni nag lu ni mel la ko waral moo di rek la soxnaam sa génn kër ga, mu def kéem kàttanam ngir mu del si, waaye dara ci la defee doom jël lu ni mel ngir ndaw sa del siwaat ca wetam. Yëf yaa nga amee woon ca benn village bu nekk Bambey ca weeru août atum 2020. Kuréelu Gëm Sa Bopp ñi ngi bu baax a baax ci campagne législative yi. Bougane Gueye ak ñoñam ña nga woon barki démb ca Kër Massar. Njiital kuréelu Gëm Sa Bopp gaa ngi dajale rek ay nit, waaye itam di gëstu askan wi ngir rek xam la ñuy dundee gannaaw yàqu-yàqu yi fi taw talaata gi jàpp àllarba def. Caravane ba jaar na ca Pikine. Bougane àndoon sa ak ay responsable ak militant wam, jël na fa kàddu. Ba mu jaaree si Cap ca G2, ab kilifa fekk si ko rek jox ko 1000 ngir jàppale ko ci campagne gi. Mu di jëf ju ko neex tabettu ko lool, mu am lu mu sa jàngal ay ñoñam. Ci réseaux sociaux yi nag ñu di gis ay citoyen ba ci ay activiste ñu di rafetlu anam bu bees wa muy politique. Démb itam ñu gis ko muy xuus ci ndox mi ci banlieue bi. Na mu ko tàmm waxee rek noonee la koy defee. La koy teel moo di kujje gi fees dell ci assemblée ba ngir taxaw ci kanam njiitu réew mi Macky Sall mu bañ a am ñetteeli mandat. Tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru jël na ndogal ci étudiant bi di Abdou Thiam ak Mamadou Moustapha Sy, ñu jàppoon leen ci épreuve mathématique yu second tour baccalauréat technique gawoon 6 fan ci weer wi. Abdou Thiam da doon dox di am bourse d'études ca Turquie, ñu teg ko loxo gannaaw ba ñu mu doon rek defal Mouhamadou Moustapha Sy mathématique gi. Lycée Maurice Delafosse la ñu ko jàppee woon. Ci kanami àttekat ba nag dafa nangu di xam ne ni daa yërëm Moustapha ndax la mu def bac ñaari yoon te amul. Seen avocat ya doon ñaan ñu àtte leen ci yërmande. Juge ba mujj na leen yeewi gannaaw ba ñu jotee tëdd 15 fan. Armindo Mendez mi ngi juddu atum 1995 ca Guinée Bissau. Dafa dem Ci njabarkat bi di El Hadj Mamadou Maroon ngir mu liggéeyal ko lu di yokk kopparam. Maroon daal koy jëlal 400 000 ba noppi daw ne menteng, kenn gisatu ko. Mendez ab professeur la ci benn université bu mag. Ba mu gisee Mamadou boori centre de santé Nabil Choucair, mu woo ku ñu naan rek Ousmane Ba, Mohamed Salim Bodian, seen xaritu chauffeur ya Aliou Badara Cissé, Mamadou Tall ak mécanicien bi di Papa Ansou Diédhiou. Ñuy mbuboo ni ay takk der lañu, daal di jàpp Mamadou Maroon ni ko na fay Mendez xaalisam, lu ko mooy rek ñu yóbbu ko commissariat central. Noonee mu def lañu ko sant, waaye daal dafa xamal l'enquêteur yi ne rek ay faux policier ñoo ko kidnappé ay boori 23 heures, tiimale ko fetel, jël ci moom 450 000. Mu jox photo wu plaque d'immatriculation woto bi. Takk der yu gendarmerie yu Foire démb la ñu leen taxawal ca tribunal correctionnel u Ndakaaru. Ñuy xamle ni yoruñu woon matraque, yoruñu woon itam fetel. Nee nañu partie civile ba da leen jox 290 000 te coow jibul. Weddi nañu tuuma ya. Ba ñu leen àttee, Mendez ak waayam ya dañu teg ci seen ndoddu benn atu kaso ñeel extorsion de fonds ak complicité. Juge ba dafa rejeté seen demande de liberté provisoire ba 6 fan ci weeru octobre la ñuy àdduwaat ci seen mbir. Ay avocat wu François Mancabou ñooy xam ne ni médecin ya doon amal expertise ga ci seen néewu client gi weetuñu woon ca saalu autopsie bu l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ci ab communiqué gu ñu fësal, nee nañu ñetti spécialiste ya ordre des médecins tànnoon, ci teewaayu juróom-benni takk der la ñu amalee liggéey ba. Bu weesoo professeur Chérif Mouhamed Moustapha Diallo ak docteur Gabriel Nuninho comme la nag Alhaji Omar Ndoye. Avocat yi nee nañu commissaire Chérif bu GRI ma nga fa woon, ñaari lieutenant police, chef DIC, benn adjudant police di enquêteur ca BAC ak rek benn adjudant ak agent de police su PTS. Loolee nag neexul benn yoon ay avocat wu François Mancabou, ndax nee nañu rek dañu dalul seen xel. Idrissa Goudiaby ma nga génn àddina bésu 17 ci weeru juin ca manifestation ga Yewwi Askan Wi woote woon ca diwaanu Ziguinchor. Résultat ya juddoo ci autopsie gu njëkk ga yemoowul benn yoon ak rapport contre expertise ga famille bi doon laaj. Légiste gu njëkk ga la mu biraloon moo dina rek ab mort par objet contondant et tranchant. Mu di lu ñetti expert yi ordre des médecins tànnaat weddi. Ñoom la ñu xamle di rek ne Goudiaby balu fetel moo ko yóbbu. Libération di ñu xamal tey ni contre expertise ga gën na xuus ci détail ya ñeel génn àddina taximan bi. Geneen accident moo daal di amati ci tali Jendeer Morolan gi. Ab kaaru horaire moo fa dajeek benn camion. Juróomi nit ñoo ca ñàkk seen bakkan, ñett ña di ay góor, ñaar ña jigéen. Juróom itam jëlee nañu ci ay gaañu gaañu, kenn ca ñoom di ab xale. Ña nga yóbbu blessé ya centre hospitalier régional El Hadj Amadou Sakhira Ndiéguène bu Thiès. Accident nga amee rek ay boori 16 heures ca boori Lac Tanma gi, diggante village Thiay ak Mbijam. Ña sa génn àddina, sapeur pompier ña ngi leen yóbbuwoon rek l'hôpital régionalu Thiès. Dikk jàppate nañu ay defkatu ñaawteef yu jotoon a retiré 50 millions ci ay compte client yu Orabank. Babacar Tall ma di agent wu back office banque digitale ga moo doon doxal système gi. Bu nu sukkandikoo ci Libération, jotoon nañu ko defeere parquet ba tay complice am gisaguñu leen woon. Directeur général Orabank bi moo jébbal plainte ca sûreté urbaine, teg ko ci seen ndodd. Ab cliente bu nekk Italie moo leen njëkkoon xamal ni dañu retiré 3 millions ak lu teg ci comptam, te sa agence su HLM la ñu ko defee woon. Retrait ba, ab fausse pièce d'identité la joxe que de données yi nekk rek ci compte bi. Loolee waral directeur Orabank bi jàpp ni def katu ñaawteef yi dañu fa am complice, te loolee moo am. Ba ñu amalee audit interne bi, ñu nemmeeku ni Babacar Tall jot na consulter compte yu bari ak ay spécimen de signature client yi. Mouvement wu compte yeeg solde ya ci xayma bari na ay compte yu ñu rocc koppar ya, lépp di 50 millions. Ba ñu doon ko déglu nag, mu nangu tuuma ya, di xam le ni dafa am benn xameelam bu ko woowoon ni ko rek mën na lu balay koppar ci ay compte client yi bu amee rek information ci compte yooyu. Babacar Tall da daan jot neexalam ci retrait bu ne. Police jàmm gën a Sicap Mbao dal dinay teg loxo ab mbooloowu defkatu ñaawteef ca pont wu Caaroy gekk yenn ci gox-goxaat yi ci Ndakaaru. Sow mi ñu fasalul turam moo bawoo woon Kolobaan, doon ñibbi këram ca Tiwaawoon Jaksaaw, yéeg si scooteram ca boori pont ba la ñu ko agressé. Xibaar yi xam ne ni dañu ko pompe, xoqatal ko ba noppi jam ko ci baat. Ginnaaw loolu ñu yóbbu motoom beeg saagam ba defoon 10 000. Bésu 13 ci weer wi mu dem police jàmm gën Sicap Mbao ngir jébbalu plainte. Gannaaw ba mu ne xàmmee na rek ñett ci defkatu ñaawteef ya ci bés googule, keneen itam ñëw moom it porté plainte contre X. Mu ne benn gang ñoo ko agressé, pompe ko ba muy ñibbi Maris ngir yóbbul téléphone ay client wam. Moom it scooteram la ñu ko jëlal ak ñaari iPhone XR. Noonee chef de service commissariat bu jàmm gën Sicap Mbao daal di yebal ay ndawam ñuy gëstu ba nu ñuy jotee rek ci xibaar bu soxal benn mécanicien buy defaraat ay moto ca këram. Takk der yi daal fay wàcc, fekk suspect ba daw.
Bu yàgg ñu jàpp kenn ci gang bi, déglu ko muy jéem a weddi ci njëlbeen, waaye mujj gi mu nangu daal di boole nawleem ya mu ca àndaloon. Élément yu brigade de recherche tegaat loxo yeneen juróom-ñaar, ñu nangu lenn ci lañu di leen toppee. Gannaaw l'enquête ba wane la nañu leen ak procureur ni ki démb ci alxamis gi, di leen toppee association de malfaiteurs, vol en réunion avec violence commis la nuit avec usage d'armes blanches. Bés yi ñu génn la ñu doon ko takkaat moom Nabou Dash bile di juróomeeli yoon bi muy sëy. Ab Mbàkke Mbàkke moo ko jël soxna. Ginnaaw bi lépp yemee nag, Nabou Dash defati na vidéo na mu ko tàmm defee, di ca àddu di wax ni amul bralon ca aras, ndax loolu mënul nekk. Am ay jëkkër moo gën am ay far. Xëy na nag sëyam bi mooy bu mujj. La muy sàkk moo di rek ñu ñaanal ko te bañ koo yedd. Xol nag la sunu borom di fay, te moom nee na sunu borom da koo fay xolam. Nabou Dash di wéyal naan du jura doom bu waye di ci juróomi sëy, benn doom dong la ca am, ndax moom day xool bu baax ka muy jural doom, du sëy ku waye di ba noppi rek di ko jural doom. Aïssatou Diop Fall donte àndul ca la Ousmane Sonko def waa RTS, rafetluwul itam doxalinu média public sénégalais bi. Journaliste bi la mu jàpp moo di ne sénégalais yi dañu mere waa RTS, te loolu yoon la, ndax télé bi dafa waroon na rek di yamale. Nee na RTS deful la ko war te daa waroon a jàppale sénégalais yi nga xam ne ñoo tax muy fayeeku. Jot na rek ñi yor liggéey bi ñu woo RTS delloo ko ci li ko war, waaye itam ñu sauver journaliste yi. Gendarmerie wu Tambacounda, mer gu rëy la ñu àndal ca la ñu cambriolé këru benn maréchal des logis chef. Ay defkatu ñaawteef ñoo bàyyi ba mu génn dem opération de patrouille, ñu dugg këram foofe ci HLM 1, féete ci ginnaaw RTS gi. Gannaaw ba ñu dajjee buntu ba nag, ñu dugg ci kër gi, jubali rek néegu takk der bi. Jotuñu woonaat ji buntu néeg bi, donte rek jéem nañu ko. Mujj gi ñu yàkkate kër ga dox di ñibbi. Ba takk der bi yegg see fekk këram gi ci yile anam. L'enquêteur yi ba ñu ko yëgee nag, dañu takku jug ñoom ñëpp. Jamono ji dañu taxaw temm ngir rek teg loxo defkatu ñaawteef ya. Njiital Alliance pour la citoyenneté et le travail gi di Abdoul Mbaye moom itam rafetlu na acte ya Bougane Gueye Dany di teg ci ay mbind yu mu fësal ci Twitter bi. Ndokkale na ko ci rek te kay waxal ni rek nit da nga war di sàmm say conviction politique ak lu mën a am. Politique gi lalu ci dëgg rek mooy am mujj. Bougane dañu ko éliminer ci législative yi, loolee terewu ko battre campagne ngir kujje gi am ndam, Macky bañ a am ñetteeli mandat. Lu bees juddu na ci mbirum taximan ba ñàkkoon bakkanam àllarba gi weesu ci ab xeex bu amoon ci avenue Bourguiba. Bu nu sukkandikoo ci ay xibaar yi sunu ay naataango, agent marketing nga ñu doon ca tudd wane la nañu ko procureur gannaaw l'enquête ba ci police su jëppal amal. Ña nga di ko toppee coups et blessures ayant entraîné la mort sans l'intention de la donner. Ña l'enquête bi, ndawi commissaire El Hadji Ali Sawi dañu jëloonu médecin légiste ngir amal autopsie gi. La mu biral ni moo ko faat di traumatisme crânio-encéphalite sans fracture du crâne avec l'hémorragie sous-durale importante. Di fàttali rek ne xeex moo doxoon ci diggante agent marketing beeg chauffeuru taxi bi ba rek mujjee ci ab jéeya ba muy jéem a daw la ca takk der yayam daal koy teg loxo. Gannaaw ba ñu ko tuddee ci Benno Bokk Yaakaar, Serigne Mboup janoon ak taskatu xabaar yi tey ci aljuma ji ngir andi lay leexal waa Kaolack ci élection législative yi ak position ga mu ca taxawee. Meeru Kaolack gi nag nee na ba fii kuréelu ànd nawle ànd liggéey joxeegul benn consigne de vote ci benn coalition. Nee na ci audience am nga woon ak njiitu réew mi Macky Sall 20 fan ci weer wi, dañu ko fa fàttali woon rek la ñuy xaar ci moom ca diwaanu Kaolack ñeel infrastructure yi. Serigne Mboup weddiwul ne gisee na ak directeur général Sénélec ga di tête de liste départementale Benno Bokk Yaakaar, waaye nee na nag seen entretien ba ci professionnalisme dong la yem. Ligue nationale des imams et prédicateurs bu Thiès da dinañuy dalal kuréelu Benno Bokk Yaakaar ga ca gox ba. Bokk na ca délégation ba tête de liste départementale ga Augustin Tine ak député Abdou Mbow. Ci kanami imam yu Thiès ya, responsable APR yi àddu nañu fa rek ci mbirum góor jigéen. Premier vice président wu Assemblée nationale gi di wax ni opposant yi ñooy jàppale góor jigéen yi. Abdou Mbow nee na atum 2014 ca Canada dafa wane woon position wu Sénégal ci ngóor jigéen. Ca Assemblée nationale bokk na ci bureau ba rejeté woon loi bi ñeel criminalisation homosexualité. Atum 1961 code pénal sénégalais bi dafa condamné woon rek lépp lu yem ak acte contre nature. Loi wu 1965 ñëw gën caa sax. Ci loolu amutoon nag dana doon bokk ci ñuy njëkk a voté loi bi, waaye nag ñiy jàppale LGBT yi ñooy yëkkati lu ni mel say su élection amee. Woo na ñëpp nag ngir ñu sànnil kàtt kuréelu Benno Bokk Yaakaar. Diirante mbagg ga ca kuréelu Benno Bokk Yaakaar gi birati na ca diwaanu Fuuta. Coow la dox diggante ministre de la Justice Malick Sall ak Mamadou Elimane Kane ma ngay woy ca biir APR. Député Farba Ngom nag dafa duut baaxam meeru ci loñ gi ne dafay yàq politique gu njiitu réew mi Macky Sall, ndax la mu dem wut ay militant ñeel programme xëyu ndaw yi bokkul ak rek 60 ndaw ya njiitu réew mi Macky Sall recruté woon ba fi Sidiki Kawori Dia newee. Nee na itam Rek yebalub mbooloo ca mairie wu ci loñ. Meeru Ndakaaru gi ma nga woon Bakel alxemis gi ca caravane Yewweek Wàllu gi ñeel législative yi ñu dëgmal 31 ci weer wi. Barthélémy Dias dafa bëgg rek yëf yi leer ci mbirum criminalisation ngóor jigéen, te nee na kuréelu Benno Bokk Yaakaar ñoo di leen promouvoir, ba tax na rek mu ne askan wi nañu criminaliser ngóor jigéen, jëlee fa waa Benno Bokk Yaakaar, fal intercoalition Yewweek Wàllu. Tàggat yaram lañu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Alxemisu démb gi ca Maroc, ci xew-xewu CAF Award 2022 gi, équipe nationale Sénégal gi jël trophée wu meilleure sélection africaine. Ñu récompensé gaynde yi ci seen titre ñeel CAN beeg seen qualification ci Coupe du monde bi. Sadio Mané jël Ballon d'or, Pape Ousmane Sakho meilleur buteur de l'année, Pape Matar Sarr meilleur jeune joueur. Mu di ay résultats yu rëy ci njiitu réew mi Macky Sall. Ci ay mbindu yu mu fësal ci Twitter bi, wane na ca mbégte gi mu am ci lu ni mel, te di leen xamal ni tax nañu rek ñu jox cër Sénégal ci wàllum football, tënkee ko di leen ndokkale. Olivier dal dinay rek réagir ci trophée gu bees ga joueuram bi gagné, di wane mbégte ga mu ca am. Olivier nag nee na sulama footballeur africain de l'année ci équipe am, kon nag lu rëy la ci ñoom. Na mu ko xamle ci ay mbindu yu mu fësal ci Twitter bi. Ancien gardien bavarois nag di ci dolli naan dañu bég ci la Sadio Mané ñëw seen équipe, te am nañu objectif yu bari yu ñu war a matale. Mbokk yi, lii la ñu andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz. Dañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba ëllëg, incha Allah.
Avec Digital Store, vous allez enfin réaliser vos rêves grâce à la toute nouvelle gamme de smartphones et téléphones Android dernier cri de l'entreprise Crosscall. Vous n'allez pas nous croire, c'est la première fois dans l'histoire de la téléphonie mobile qu'un constructeur de télécom met sur le marché digital des appareils téléphoniques garantis 5 ans. C'est le M5, le X5, le T5 et le S4. Les produits Crosscall sont d'une solidité et d'une garantie que vous ne pouvez imaginer, puisque prouvés aux normes militaires et dotés d'une autonomie largement suffisante avec alarme en cas de danger. Les seuls appareils avec anti-choc. Ils sont étanches dans l'eau, du jamais vu. Les appareils Crosscall vous accompagnent dans toutes vos activités professionnelles, au bureau comme en dehors du bureau, pendant votre sport ou pendant les travaux champêtres, les chantiers ou en mer et partout. Contactez-nous au plus vite dans nos boutiques showroom avenue Bourguiba 33 825 73 00 ou à Soumbédioune sur la Corniche 33 823 77 87.